Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid, maakum Ustaz Abdallah. Mbokki jullit di, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Ustaz Abdallah. Tey nag ñu fas yéene jël suñu ad darsul xaamis. Darsul xaamisu, lu ñuy fas yéene jàng si darsu bi nag mooy baat yi ngeen bàyyi si xel, mooy al ummu, al jaddatu, al ammatu, al xaalatu, al malaabisu, al fustaanu, al sikkiinu, tasunnu, takwi, taqsuru. Kon yooyu lañu fas yéene jàng tey. Boo xoolee kon baat yooyu moom lañuy jàng ci darsu alxaamis. Al ummu mooy yaay, al jaddatu mooy maam bu jigéen, jaddu mooy maam bu góor, mais boo si yokkee tànga ne al jaddatu mooy maam bu jigéen. Al ammatu mooy sa magu papa wala mooy bàjjan, al ammatu mooy bàjjan. Xaalatu, gis nga, xaalatu mooy sa tante, mooy xaalatu. Léegi malaabisu mooy ay yére, fustaanu, al fustaanu mooy rob, jamu fasatiinu, plural bi mooy fasatiinu. Sikkiinu mooy paaka, te sunnu mooy mu ngi ñawal, mooy lu ñuy ñawalee paaka, nga ne te sunnul sikkiina, mu ngi ñawal paaka bi. Takwi mooy mu ngi paase. Taqsuru mooy mu ngi xolli. Kon boo xoolee mufradaat yooyu wala baat yooyu moom lañu fas yéene jàng ci darsu bi. Darsu bi nag day dox diggante Zeynab ak Aminatu. Léegi Zeynab moom moo njëkk a wax ne: ayna uxtuki yaa Aminatu? Ayna uxtuki yaa Aminatu? Ayna, ana, uxtuki, sa sœur bi, yaa Aminatu, yow Amina. Ana sa sœur, yow Amina. Ayna uxtuki yaa Aminatu? Ana sa sœur bi, yow Amina. Ana sa mbokk mu jigéen bi, ana mu? Amina daal di koy tontu ne ko: uxti tutaali'u darsaha. Uxti tutaali'u darsaha mooy sama sœur bi mu ngi réviser ay darsam. Gis nga, mu ngi réviser ay darsam, loolu mooy uxti tutaali'u darsaha. Zeynab ne ko: ayna ummuki? Ayna ummuki mooy ana sa yaay. Ayna ummuki, ana sa yaay. Aminatu ne ko: ummi takwi malabisana bil mikwaati. Ummi mooy sama yaay, takwi mu ngi paase, malabisana suñuy yére, bil mikwaati ak fer bi, mu ngi paase suñu yére yi ak fer bi. Ayna ummuki? Ummi takwi malabisana bil mikwaati. Zeynab newaat ko: ayna xaalatuki? Ayna xaalatuki? Ayna xaalatuki mooy ana sa yaay bu ndaw bi, ana moom. Aminatu ne ko: xaalati mooy sama tànt. Ayna xaalatuki? Ana sa tànt. Mu ne ko: xaalati taxli maan fil qidri. Mu ne ko: xaalati mooy sama tànt, taxli mu ngi tàngal ma an ndox, fil qidri si cin bi. Waaw, mu ngi tàngal ndox si cin bi wala si marmet bi. Waaw, mu ngi tàngal ndox. Ayna xaalatuki? Xaalati taxli maan fil qidri. Zeynab ne ko: ayna ammatuki? Ayna ammatuki mooy ana sa bàjjen. Ayna ammatuki, ana sa bàjjen. Aminatu ne ko: ammati taxiitu fustaana uxti. Mu ne ko: ammati mooy sama bàjjen, taxiitu moo ngi ñaw, taxiitu mu ngi ñaw, fustaana robb, uxti sama sër bi. Sama bàjjen mu ngi ñaw robb sama sër bi. Ayna ammatuki? Ayna ammatuki? Mu ne ko: ammati taxiitu fustaana uxti. Zeynab ne war ko: ayna jaddatuki? Ayna jaddatuki mooy ana sa maam bu jigéen. Aminatu ne ko: jaddati tasunnu sikkiinan. Jaddati tasunnu sikkiinan. Mu ne ko: jaddati sama maam bu jigéen, tasunnu mu ngi ñawal, sikkiinan paaka. Gis nga, mu ngi ñawal paaka bi. Waaw, mu ngi koy daas, mu ngi daas paaka bi pour mu ñaw.
Loolu mooy jaddati tasunnu sikkiinan. Zeynabu ne ko limaza tasunnu sikkiina bil misanni? Mu ne ko lan moo tax muy ñawalee paaka ji ak ñawalukaay bi? Waaw, mun naa nekk xeer wala ab weñ. Loolu lañ tuddee al misanna, mooy lu ñuy ñawalee. Waaw, mun naa nekk xeer wala mu nekk weñ mu nga xamante ne si ngay daas paaka bi. Loolu lañ tuddee al misanna. Moo tax mu ne ko limaza tasunnu sikkiina bil misanni? Amir ne ko li taqsura bihi l faakihata. Ngir lan moo tax mu daal di ko ñawale ak ñawalukaay bi? Moo tax mu ne ko li taqsura, ngir mu daal di mun a xolli bihi ak paaka ji, alfaakihata mooy pom bi, pour mu mun a xolli paaka bi, mu xollee paaka bi ak pom bi. Loolu mooy li taqsura bihi lfaakihata. Zeynabu ne ko man istara alfaakihata, kan moo jënd pom bi? Man istara alfaakihata, kan moo jënd pom bi? Aminatu ne ko istaraaha abi fi sabaahi. Istaraaha mooy jënd na pom bi, abi sama papa, fi sabaahi si suba si. Man istara alfaakihata istaraaha abi fi sabaax. Kon darsu bi foofu la yam, ñu ñëw si exercice yi. Exercice bu njëkk bi wala mu ne la fii imla il faraaqi al aatiya bi ma yunaasibu. Kon da ngay xool lan moo war a ànd ak si jumla yi nga daal di ko si dugal. Am na lu mu wax fii, mu ne la kan, mu ne tukwaa bihal malabis. Tukwaa bihal malabisa mooy moom la ñuy paase ak yére yi. Loolu lañ la, loolu lan la war a nekk, nga daal di koy àggali. Gis nga fii mu ne la naxli bi fiihil maa. Naxli mooy si la ñuy tàngalee ndox. Naxli fiihil maa, lan la ñuy tàngalee ndox, nga daal di koy indi. Voilà. Fii mu ne la hiya uxtu abi. Hiya uxtu abi, kooku kan la? Mooy uxtu abi, mooy hiya moom ku jigéen kooku. Uxtu abi mooy frère wala nga ne sëru sama papa la. Kooku lan la? Sa sëru papa lan la war a nekk? Kon day nekk amatu. Gis nga da naan kooku amatu nga ne, wala nga ne Zeynab, nga ne ko hiya uxtu abi. Am na ku mu wax fii tamit, mu ne la hiya uxtu ummi, sa sëru yaay noonu koy woowee, kooku moom lañ tuddee xaala. Hiya uxtu ummi. Fii mu ne walidatu abi wa aw ummi. Walidatu abi aw ummi, kooku mooy jadda. Fii mu ne nasunnu bihi sikkiina. Nasunnu bihi sikkiina mooy moom la ñu ñawalee ak paaka. Loolu lan la? Misanni. Wala nga ne al misannu nasunnu bihi sikkiina. Naqsuru biha al faakihata, moom la ñuy xollee paaka, moom la ñuy xollee pom yi. Loolu lañ la mooy asikkiinu. Nga ne asikkiinu naqsuru biha al faakiha. Fii mu ne tatbaxu fiihi taama, moom la ñu si moom si la ñuy toggee ñam. Bu la neexee nga ne alxidru tatbaxu fiihi taamu. Fii mu ne takwi lan, mu ne la bil mikwaat. Fii mu ne naqsuru lan, mu ne la bil sikkiinati. Voilà. Fii nga ne takwil malabisa bil mikwaati, nga ne naqsurul faakihata bil sikkiini. Voilà. Kon dars boobu foofu la yem. Buy ñëwaatee nag ñëw si darsu assaadisu. Kon haada, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amanillah. Shukran lakum jamian ya ixwan.